Tey lu doon suñu teewaay tey dafay doon ni duguleet mun naa ni zone 7B ñu jiital di leen di gërëm, di leen di sant. Mën naa ni tey bii mooy ñaare wala ñetteel ñu may marraine final yi. Tey ma ñëw nag en tant que marraine final cadet yi, ñëw taxawu waa Grand Yoff. Gëm naa ni tey sport mooy boole ñëpp. Tey soo gisee, tey soo xoolee suñuy gauche wala suñuy droite, suñu naataangoo yi bokk si yeneen parti yëpp a ngi fi. Lu ñu boole mooy sport bi. Ñu jël nag jël marraine cadet bi teg ko sama loxo. Moo tax tey ma ñëw fii fësal loolu ba pare en tant que doomu Grand Yoff, ñëw jàppale leen, doole leen si bés bi. En tant que femme, c'est une fierté. Gëm naa ni Grand Yoff tey toll nañ tolluwaay boo xam ne lu si am rek ñu ma siy jiital. Doon loolu sax la si man, te dafay doon gëm-gëm bi ñu am à mon égard. Di wax ni rek, comme ni may am habitude di ko waxee, defar dëkk bi moo gën dëkk si dëkk bi. Tey jii suñ si tollee ñëw ànd ak xale yi, gunge leen, mu ñu lu dul rek di taxawu leen si lépp nag, di leen di ñaan fair play, parce que foog naa ni tey entre Cité Millionnaire bi ma dëkk ak HLM Grand Yoff, foog naa ni Grand Yoff mooy gagné. Te tamit dañ naan ragal féete day xañ a wërsëg. Cité Millionnaire maa ngi koy ñaanal mu am ndam li. Di ñaan Yàlla ñu koy féetewaat ay ati at, fekk ko si tal ak jàmm. Fair play boobu ñu ngi koy wootewaat si xale yi, di ko ñaan ñëpp.